Am benn problème. Waa diaspora la ñuy àndal ak Didi fii ak fee, ñu waxtaanee toujours foot, parce que ñoom ci nawetaan la ñuy waxtaanee, muy rencontre yi nga xamante ne bu été bi jotee day am importance Sénégal. Ñëpp moom la ñuy dem suivre, ñëpp moom la ñuy dem seetaan yi, mais souvent il y a des choses qui se passent dedans yoo xam ne c'est pas très très souhaitable. Donc ñu waxtaan ak waa diaspora, xool luñ ci xalaat.
Dëgg la.
Fii ak fee.
Donc voilà, noonu lay demee. Comme dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy nawetaan, lan mooy objectifu nawetaan ak peut-être yenn saa yi lan la ñuy def, dérapage yi ci am ak yooyu noonu. Dañuy dem laaj ci waa diaspora bi lu ñu xalaat, ñu dellu si léegi ci plateau bi, incha Allah.
Yéen waa TFM, maa ngi nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen ñi si nekk ñëpp di déglu, auditeurs yi ñuy déglu, di nuyu Sénégal bi yëpp. Man la Mously Fall, nekk Milan. Mais ni ma gisee nawetaan bi, vraiment amuñu si lu mu neex, parce que Sénégal bu ñu demee ba nawetaan léegi nekkoon kaf ak rey, léegi chaque jour bu ñuy déglu journal yi, nawetaan paaka jaasi baare tali bi, loolu nekkatul nawetaan. Kenn sañatul a jël sa doom di ko yóbbu stade parce que yiñ fay fekk yooyu moom ñu rus ci lool.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mapaté Diop, dëkk New York City. Maa ngi bëggoon intervenir tuuti rek ci cadre violence bi am ci championnat populaire bi ou nawetaan. Nawetaan déjà biñ koy organiser, c'était pour ci cadre vacances yi, jeunes yi am lu ñu occupé woo. Donc c'était pas pour nit ñi nekk di rayante, di sànnante xeer, di doonante bay gaañante. Sport dafa ànd ak, ok, sport dañuy gis ne dafa ànd ak violence d'habitude, surtout sport de haut niveau. Mais ci cadre nawetaan wala lamb aussi lañ gis ne bu dee Sénégal daf ci gën a graaw, parce que nit ñi dañuy defante affaire yi graaw a graaw a graaw. Nawetaan da ngay gis ñoo xam ne tey jii ñoo bokk koñ par exemple, mais di supporter ñaari équipe yu bokkul, wala nga gis ñaari ASC yoo xam ne tey jii nii benn tali moo leen séparé. Mën naa joxe exemple ASC Case bi unité 6 ak par exemple ASC Doole unité 3 Parcelles Assainies. Donc parce que foofu laa dëkkoon benn instant bi nawetaan bi may nekk jeune, nawetaan di am doole foofu noonu, foofu la ma fekkoon. Mais am na match yoo xam ne tey jii nii ASC Case bi war a taseeg Doole, nga xam ne ñun dañuy jéggi tali rek presque dugg biir unité 4 wala unité 3. Mais am na yenn violence yu daan am parfois ba bu match bi jeexee ba ñibbi sax, tu es obligé da ngay wiiri koñ pour mën a dugg sa koñ. Te loolu en fait jaru ko. Bu dee sport de haut niveau sax peut-être mën nañ comprendre, parce que nit ñi xamante wuñu foofu noonu. Peut-être mën na am ñaari club yoo xam ne dañuy tase, bu ñu tasee peut-être dinañ xeex te duñu gisante waat ba keroog ñu tasewaat. Mais bu dee nawetaan da ngay gis ñoo xam ne tey jii nii ñoo bokk même koñ, wala nga gis par exemple sax ñoo xam ne ñaari mag ak rak bokk ndey ak baay, mais di football si ñaari équipe yu bokkul. Da ngay génne sa kër dem football beneen koñ, war a tase sa waa koñ. Léegi ay xeex di am, saanante xeer, mën nañ la gaañ sax yow mi nga xam ne ci boobu koñ nga dëkk. Am na ñoo xam ne dinañ ci rus, mais am na ñoo xam ne tey jii duñu rus. Te boo jaaratee si koñ boobu sax tey jii nii mën nañ la menacer, def la loo xam ne mi ngi noonu quoi. Te je pense que jaru ko donc.
Bu mënoon a changer tuuti daal dinañ si kontaan, parce que li xew stade Demba Diop, waa Mbour, waa Wakaam, gàcce la, la Bargny dafa xew gàcce la, vraiment rus nañ ci trop. Buñ ko mënee changer daal dina nekk lu ñu neex pour suñu doom yi di koy seetaan ak ñu am fi jël suñu doom yi di ko yóbbu stade, comme ñun sport rek moo ñu neex.
Jaru ko donc bof, nekkul lu neex ci xol, mais bu dee mën na am solution yi ci autorités yi mën a wut ba violence boobu ñuy gis ci nawetaan bi wàññeeku wala ñu éradiquer ko complètement aussi dina ci baax. Donc voilà quoi, loolu laa ci gis, muy que ci cadre nawetaan wala ci cadre lamb ji aussi c'est la même chose. Ay violence yoo xam ne tey jii nii jaru ko. Tey violence boobu nekk ci nawetaan bi moom mooy transféré aussi ci championnat professionnel bi, parce que gis nañ fi keroog match AS Ouakam ak Stade de Mbour ni mu mujjee ba am ay nit ñu fa dee, affaire yooyu. Buñ ci mënee jóg dina ci baax trop trop trop, parce que dépassé nañu fu nit ñi nekkee di rayante si ay nawetaan yu ñàkk fayda boo xam ne tey jii nii après da ngay taseeg sa moroomu nit boo xam ne démb yéen a ngi doon xeex, tey ngeen taseeg ngeen rus loolu sax mën a siggi xoolante.
Avis de la diaspora ci nawetaan yi, comme ni ñu ko waxee tout à l'heure, chaque été dafay jël jeunes yu bëri di leen regrouper ci benn activité sportive, c'est vrai, mais souvent day am ay dérapages di.
Dëgg la Bijou, comme ni nga ko waxee rek, objectif bi à la base loolu la, mooy regrouper étudiants yi, élèves yi, jox leen loo xamante ne tey dina leen occuper ci vacances yi. Te ñu si bëri loolu lañ choisir, muy nawetaan koñ ak koñ wala.
Yow Mass, ñi lan la nii?
Naan nga ko nag, yow moom naan nga café gi. Kii ak bokk golo gi.
Est-ce que maanaam yéen a ngi comprendre diggante
Non, mais Mass, mi ngi mel ni kuy naan supp te café rek lay naan. Yow wàcc ñu bu ñu déranger yow tam. Mais c'est exagéré franchement. Pape Cheikh war na ñëw, bu fi nekkee du ngeen def yii yëpp. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Dansez, dansez bien, il revient bientôt. Demal Didi.
Donc voilà, mu nekk objectif boo xamante ni comme lu ñu wax mooy regrouper te sport sax à la base defe naa ni loolu mooy objectif am, du nawetaan kese. Mais souvent dañuy seetlu fii Sénégal ak peut-être si yeneen dëkk sax, souvent am na foofu sport yi yu mel ni ay sportu koñ ak yu mel noonu day di indi ay violence yoo xamante waaw, souvent day am tension.
Rivalité bi mooy tax en fait entre
voilà, entre waa koñ yi, koñ bi ak koñ bi, te yenn saa yi day doon koñ yoo xamante ni ñoo bokk daanaka sorante wuñ, wala mu nekk ci benn dëkk, mën na nekk biir Dakar wala feneen. Mais souvent daal tension yoo xamante ne la tey amaana bu ñu jëloon dëkk boobu ak beneen dëkk du demee noonu. Mais ñëpp ci seen biir dañuy di faral di xeex, di sànnante ay xeer wala di sànnante ay mbalit yoo xamante ni franchement ñëpp ñaawlu nañ ko. Wàllu mystique bi tamit, je pense que yenn saa yi dina leen jaral peut-être jaral bu ëpp, peut-être mun na bañ a ñàkk, mais yenn saa yi dafay déborder. Te defe naa ni am na image boo xamante ni jotoon nañ ko xool ci internet bi, mooy xeex bi amoon te loolu yëpp c'était dû au mystique, kii bëgg a dugal lii fii, kii bëgg a teg fële, ba mu mujj ci ay xeex yoo xamante ni franchement mënoon na ñàkk. Mais li gën a tax tey ma bëggoon a taxaw ci nawetaan bi tey bijou mooy li nga xamante ni moo jot a xew Bargny, muy xale boobu ñu naan Mandiaye Fall. Mandiaye Fall Bargny la nekkoon, doon jouer match nawetaan ci bi nga xamante ni moo nekkoon entre Sangomar ak Mandiel fële na le ci Bargny ba tey. Donc ñooñu dañ demoon, dafa demoon jouer ji comme normal, mais defe naa ni foofu tam dafa mujjee ay xeex, ñu sànni ko xeer, dóor ko dóoru dóoru dóor ba mujj gi voilà parent wa mi mujj yëg affaire bi, yóbbu hôpital. Mais finalement je pense que dafa ñàkk bakkanam. Mu nekkoon xale boo xam ne je pense il avait 20 ans ou un peu moins, plus ou moins 20 ans daal. Donc mbir la moo xamante ne tey parent mi naqarlu nañ ko, parce que tey ku sa doom tàggu peut-être dem match, tu t'attends pas à ce que mu nekk loo xamante ne day dem ñu ko fay dóor wala mu dem di fa jëlee mettit boo xamante ne naqar bu mënta teggeeku ci yow lay mujje. Donc peut-être ñu ñaanaat nit yi rek, ñu ñaaxaat leen, waxaat leen que ne sport c'est plutôt pour unir nit yi, plutôt pour jàmm dajale, pas pour féewale wala pour indi ay tension ak yenn violence yi foo laa créé bijou. Donc ñu bàyyiwaat ci xel, xam nga, fexewaat rek mu rafet ba pare dellu si objectif bi nga xamante ni mooy boole. Merci Petit Ndoye. Donc di remercier aussi Mapaté ak famille yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak man ci rubrique bu tey bi.
Non, li mu wax c'est important parce que actuellement nawetaan objectif am bu njëkk moo di dajale woon étudiants yi, dajale woon élèves yi, c'est juste mooy leen benn jox leen benn activité boo xam ne dañ koy def juste ci vacances 3 mois. Mais léegi da ngay gis ne nawetaan day dem ba décembre. Donc de ce fait.
Waaw, c'est vrai que école
parfois day dem ba décembre, janvier, day dem ba décembre, janvier ba février, yoo xamante ni vraiment objectif bi du woon loolu. Mën nañu réorganiser waat ñi nga xam ne ñooy mouvement nawetaan, que mu delluwaat ci objectif am bu njëkk, li ko taxoon a jóg bu njëkk. Donc loolu mooy, mais du violence, du yéen ñi bokk quartier, kii di jouer fii, kii di jouer fii, muy indi affaire violence que ça. Ñi gis nañ ko Bargny, mais bari na ci zone yu muy am.
Bari na moom, bari na moom franchement.
Sénégal Peut-être kaaw Bargny moo gën a siiw, mais bari na foo xamante ne mi ngi fay am. Donc message bi du loolu, message bi mooy raffermir les liens la woon objectif bi. Mais nekkul loo nga xamante ne dafay créer violence wala divergence. Donc de ce fait ñi nga xam ne ñoo gérer mouvement nawetaan war nañu war a xoolaat ci loolu. Message yi à chaque fois moom la ñuy joxe. Boo demee di seetaan yenn match yu am solo yi fii ci Dakar, à chaque fois dañ lay expliquer ni ñoom fair play la, football sport loolu la, mais toujours war nañ ci gën a mën a taxaw. Et puis sanction yi aussi di am, parce que je pense que ni bu fekkee tamit violence day am rek, après ñu bàyyi noonu suba mu kiiwaat, dañu war a mën di sanctionner waat bu baax.
Ah, yi waxal Ne sort pas dans le corps de Ndiaye, waxal de Ndiaye.
Li nga wax dëgg la, sanction bu mu am
En tout cas Fair play la ñu wax, comme ni ko Mina privé di waxee, ma fair play rek bàyyi affaire yi jàll.
Tu me soulages là.
Mais yow Didi, yow tam nawetaan bi nga demoon ñuy sànnante mbalit, xanaa mbëbës la woon, yow doy nga waar de.
Non, pas mbalit comme mbalit yi ko sànni, mais ay sachet lañ lay sànni souvent ay stade, loolu ça se passe wala yéen mosu leen gis loolu?
Alaaji doy nga waar loolu.
Macha Allah, du ngeen dem fenn.
Merci.
Mais dañ lay sànni ay sachet ak ay bouteilles.
Un petit peu parce que
Wala mbuusu ndox yeeg lu ne, lu waay jekku, lu waay jekku
ak ay bouteilles yu ne.
ci biir. Non, comme li xaw am na triste, c'est pour Waaw, ñu fënaat tuuti mais.
mu mbabas.